Xibaaru digg bëccëg bi la ca gën a fës lu jëm ci dàquk kii di inspecteur des impôts Ousmane Sonko, ñu génne ko ci fonction publique. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon waaye politique yi, opposition bi nee nañ xeex boobee danañu ko xeex. Kuréel gu ñu nar a taxawal ba am ci am ndaje démb, jàpp nañu ni mooy doon seen jéego bu njëkk ngir secrétaire général Pastef ñu delloowaat ko ca boobee poste. Ca dàq googe ak kanam ya ñu ko defee ba agsi fii, am nañu ci gan Makhtar Dabo, mooy secrétaire général syndicat national des cadres et employés de l'administration publique. Monsieur Dabo, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg bi.
Madame, fay naa leen te di rafetlu aussi invitation bi ngeen ñu def.
Dinañu di konte kanam tuuti ci waxtaan wi. Danañu àddu it ci l'hôpital Dalal Jàmm, ubbi na kon ay buntam, waaye ña fa jot a demagul, coono jeexagul ci ñoom, ndax jàpp nañu ni waxtu wi consultation externe yi kot moom moo ubbi, ba tax na faw ñu négas ndiku. Inauguration ba ña nga ko jàpp at mi ñuy dëgmal. Section Saint-Louis syndicat inspecteur ak inspectrice de l'éducation, ñoom ñi ngi toll ne nañ ci seen ñetteelu plan d'action. Xeex ba kon la ñuy wéyal, gouvernement bi la ñuy jaamaar lool. La ñuy def nag moo di la ñuy laaj moo di ñu fay leen seen ay heures supplémentaires, na formateurs yi jot seen xaalis. Nee nañ 2 at ngi ñuy daw ci ginnaaw yooye ndàmpaay ba tey ji fras. Anam yi ñuy tànnee ñi war a toog ci conseil collectivité territoriale, loolee nag dimanche lañ ko fas yéene amal. La ñu di conseil yi ñoom ñooy amal yooye élection. Dinañu ci dellu si kon fan yu néew des ci fan lañ toll ak naka lañ koy doxalee ca bés ba. Reportage Aminata Mbare Sow lay doon. Tàggat yaram, football, ñaareelu entraînement gaynde yi di waajal match Sénégal Namibie samedi ji la ñu ko jàpp. Ñeenti joueur ñoom ñoo teewagul ci équipe bu Aliou Cissé. Mi ngi soxal sixième journée éliminatoire CAN 2017. Ponk ngoog ni stud ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Opposition bi ñoo ko taxawal démb, ña nga ko duppee Wàllu Sénégal, fas yéene nag kuréel googe kon mbay parti yu féete ci kujje gi xeex la ñu jàpp ni ñu ngi koy jëfee fii ci réew mi te kon teguwul yoon. Ñu amalam ndaje, ne nañ la leen tax a jug nag mooy yokku démocratie, waaye it lu jëm ci àq ak yelleef yi ñu aar ko ba kenn du ko salfaañee. Ñu xam le ni ca xeex boobee lu jëm ci wàllu àq ak yelleef la cay jiitu mooy dàqu Ousmane Sonko, ñu génne ko ci administration bi. Secrétaire général Pastef delluwaat ca postam. Ne nañ mooy combat bu njëkk bi. Mamadou Lamine Diallo la ñu ci àndal ak Diallo Diop, ñoom ñoo nekkoon porte parole bis bi. Seen i kaddu, Aïssatou Paye moo ko tataan.
Ñu gëm ne fu ñu toll nii war nañu am kuréel boo xam ne ñetti objectif lay am. Bu njëkk bi mooy xeex suñu affaire liberté fii ci Sénégal, liberté des citoyens, liberté démocratique. Loolu Sénégal fu ñu toll nii dañ kaa soxla. Ñaareelu objectif bi mooy lu jëm ci fichier électoral. Refonte fichier bu ñu bëgg a def nii, suñu bàyyee Macky Sall ak gouvernement bi, 2 millions ñii ne 1 million, en tout cas ay milliers de milliers de Sénégalais nañu bëgg a génnee ci fichier bi. Suba ñooñu du ñu mën a wote. Loolu nag war nañ cee taxaw xeex ko, gouvernement bi dellu ginnaaw. Ñetteel bi mooy lu jëm ci lu ñuy wax gouvernance fii ci Sénégal. Naka la Macky Sall yoree réew mi, naka lay pasar pasaree suñu alal bi, mbirum pétrole bi, mbirum gaz, mbirum urus bi, yooyu yëpp ñetti objectif yi. Loolu moom moo tax plateforme bi jóg. Jeudi bii nag di ñëw nañ koy finaliser, nañuy finaliser incha Allah plateforme bi. Lu ma leen ko waxee, am na commission buy taxaw di liggéey ci wàllum fichier bi ak processus électoral bi. Beneen commission taxaw na liggéey ci affaire code de conduite bi. Am na beneen boo xam ne tamit dina liggéey ci mbirum plan d'action.
Xew-xew bu tiis bi ñu yëgal ne président Macky Sall dàq na Ousmane Sonko ci liggéeyukaayam. Ñun nag ñu mettitli ko, ñaawlu ko, ndaxte wekku ko fenn, du si yoon, du si dëgg, ndaxte lépp lu Ousmane Sonko jot a wax te génn na ci ay firnde yu wóor te kenn mësu ko weddi, kenn mënu ko dindi, ndaxte ay dëgg yu wér péng la. Ñun nag suñu taxawaay ci mbir mi mooy suñu diisoog Ousmane Sonko si boppam ak i langue bi mu sob te jiite ko muy Pastef, parti bi ñu woowee Pastef. Suñu waxtaanee ba pare, dinañu seet ban xeetu taxawaay la ñuy taxaw ngir fexe ba Président Macky Sall dellu ginnaaw ci dogal bi mu dogal tey.
Professeur Diallo Diop kon moom moo mujjee àddu ci mairie Ousmane Sonko. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan Makhtar Dabo, secrétaire général syndicat national des cadres et employés de l'administration publique. Monsieur Dabo, gannaaw ba ma la nuyuwaatee, dégg nga kon gaañi ci langue politique yi, yéen a ngi ci wàllu administration. Lan mooy seen réaction bu njëkk gannaaw bi ngeen yégee radiation Ousmane Sonko ci kon foofee mu doon liggéey en tant qu'inspecteur des impôts?
Merci madame. Ñun gannaaw bi ñu yégee radiation bi, di li ñu bett, parce que procédure bi nu mu tàmbalee woon, xamoon nañ ne ñu mu ko sëkkal muy suñu employeur di état, fii la doon dem, mooy radier Ousmane Sonko de l'administration. Mais xam nañ ne niñ ko defee jaarul yoon, àndul ak légalité, parce que depuis le début ñoom Ousmane Sonko, Yàlla dafa def mu nekk liggéeykat ci administration bi, mu nekk en même temps politicien. Ñun côté politique am intéressé wuñu, lu mu nekk travailleur dans l'administration moo ñu intéressé. Te dañu gis ne ay propos politiques la tenir, ñu sanctionné ko sur le plan administratif. Loolu lañ ne seen xeexi politique na yem ci seen arène politique, mais bu mu wàll si ba dugg si suñu arène administrative. Te loolu bi mu amee, ñu gis ne depuis le début bi ñu commencé sanction yi, dafa am lu ñuy naan analyse bi ñu def, la analyse de la légalité externe et interne. Ñu gis ne ci ñaari catégorie analyse yooyu, deux types yu njëkk yi nga xam ne moom lañ analyser ci la légalité externe, dañ gis ne ku njëkk a jël mesure de suspension bi amul compétence pour def ko, parce que président de la République par décret de 95 délégué wul pouvoir de signature am aux fonctionnaires de la catégorie A. Te moom président de la République moom mu yelloo woon suspendre Ousmane Sonko. Donc DG impôts et domaines moo suspendre Ousmane Sonko, te loolu donc amuloon compétence bi. Au-delà de cette incompétence de l'autorité boobu muy DG impôts et domaines, ñu gis tamit ne ci toujours dans l'analyse de la légalité que ne ci procédure yi, composition membre conseil de discipline yi jaarul yoon, ndaxte ñu ngi doog a jóge ci élection paritaire yi pour ñi war a mun a siéger ci conseil de discipline yi. Te loolu loi ak règlement yi tënk réew mi ci mbirum administration ñoo ko tëral. Ci loolu ñu gis ne ñu choisir pour ñu représenter personnel bi, ministre bee leen nommé. Foofu duñ nommé kenn, dañ leen di fal, élire. Ñi ñu élire promulgué guñu. Donc jamono moment yi ñu toll nii, période de vide juridique lañ toll. Donc bépp ab acte bi ñu ci jël ci conseil de discipline bi, acte illégal la. Donc ñu loolu wéy, ñu gis ne ci analyse de la légalité interne.
Mais laata analyse légalité interne boobu, wax nga ci wàllu procédure bi ni mu demee, ci xëy na directeur bi mu ko jëlee ba ñi ko waroon a déglu te mujj ñu ko déglu. Dinañ ñëwaat ci déglu googu, mais liñ koy njëkk a toppee, jalgati na droit de réserve, loo xamante ni xam na ko ci wàllu liggéeyam, war ci ànd ak pat siiwal ko ba jural na ko li. Mais ci argument yi, boo ko déggee tam, da ngay gis ni dañu wax ni daal lu jëm ci ay kaddu yu ñagas, ay yenn propos yoo xamante ni jege na saaga, mi ngi koy siiwal. Donc bokk na ci lay wi état indi ba génne ko administration tey.
Non, propos yu mu tenir ba mu frustré le monsieur le chef de l'État ak àndandoom yi, ñun biñ ko analyser dañ gis ne ay propos politiques la. Donc ñoom i neen entre politiciens nañ ko régler par des réponses politiques.
Donc ça n'a rien à voir ak wàllu liggéeyam.
Am, ça n'a rien à voir ak wàllu liggéeyam, parce que bu soulever ay questions de non reversement des retenues d'impôt sur le salaire des députés, loolu dañ gis ne sax c'est un acte citoyen bu de haute portée la, parce que Sénégal impôt direct yi lay xam nañ ban njëriñ la am ci suñu budget. Bu soulever yeneen question yoo xam ne ñun gis nañ ne obligation de réserve et de discrétion bu ñu koy toppee Ousmane Sonko, lépp li mu wax ñun gisuñ ci lan la ci violé, parce que lépp lu mu communiqué ci ay documents publics la ko jëlee. Leen lépp leneen lépp lu mu communiqué tamit, gis nañ ne syndicat bi mu bokk, ñoom defoon nañ conférence de presse en janvier wax ci.
Mooy mais nee na ñoom ci liggéeyam la ko xamee, ba tax na xëy na mu war ko mën a mu war ko wax ni bu dul woon liggéey bi muy liggéey doonu ko woon mën xam ñoom loolu argument boobu.
Non, déedéet, c'est-à-dire il ne faudrait pas que nit Yàlla bu la mayee yenn expertise Sa expertise mun laa may nga exploiter un document public au détriment de quelqu'un qui n'a pas ce niveau intellectuel pour exploiter ko. Donc yow, cër bi la Yàlla may muy sa niveau d'expertise pour nga mun a interpréter document boobu, mais waruñ la ko mun a xañ parce que Yàllaay maye. Ñun gis nañ ne tey ji dañuy encourager cadre administration ak cadre secteur privé, même société civile, pour ñu def politique, parce que Sénégal fi mu jëm nii ak découverte pétrole ak gaz bi, il faudrait que ñu am ay ressources humaines de qualité dans les partis politiques pour ëllëg ñu ñuy jiite nekk ay nit de valeur yoo xam ne dañuy mën a comprendre les véritables enjeux. Exemple bi ma ciy joxe moo di tey, gannaaw li constitution bi prévoir, après président Macky Sall ak en cas d'indisponibilité, président Moustapha Niass moo ko war a remplacer. Ñoom ñaar, en cas d'indisponibilité, Awa Gueye moo leen war a remplacer comme président Sénégal. Après Awa Gueye, Moustapha Cissé Lo. Imaginez, après le président Macky ak président Moustapha Niass, yan nit lañ ñu ñuy jiite tey di présenter comme ñoo xam ne ñooñu ñoo mën a remplacer ñooñu pour jiite Sénégal? Dañu gis ne te Sénégal dafa nekk réew boo xam ne bépp xam-xam boo yëkkati ci àdduna, am na doomi réew bi nga xam ne am na xam Xarañ nañ ci.
Xarañ nañ ci.
Donc ñooñu bu ñu toog ci seen ruq rek, te Sénégal dafa soxla compétence yooyu pour ñu dugg ci politique. Te ci loolu laay wooyee tamit suñu collègue syndicalistes yi ne Ousmane Sonko li ko dal nii, solidarité syndicale daf ko war a jàppale ba njabootam ak jabaram ak doomam yi bu ñuy yëg financièrement en termes de prise en charge que ne Ousmane Sonko wàccee nañ ko fi muy liggéey, bu ñu seen sutura bu mu xawee ko. Maa ngi woo tous les travailleurs ñu jàpp ci. Te ci combat bi tamit du combat syndicat des inspecteurs des impôts et domaines tout court, combat la pour tous les travailleurs de l'administration. Te ci loolu maa ngi woote pour que tous les hauts cadres de l'administration, fii ak procédure bi di jeex à la Cour suprême, nañuy sol ay karawaat yu xonk, jigéen ñi di takk fulaar yu xonk ci administration ba fii ba procédure bi di jeex. Loolu lay ñaan tous les travailleurs de l'administration, ay karawaat yu xonk ak ay fulaar yu xonk.
Comité nuñ ko ci waxee, conseil de discipline, bu ngeen duggee ci gàmm boobu, parce que li ko ci fekk xëy na tey jii kenn mucc ci bu ñu xoolee xëy na administration ni mu doxalee, parce que argument la contre argument. Moom wax na ci wàllu politique, nee na ñoom jàpp nañ ne ci wàllu administration tey jii.
Mais gis nañ
Est-ce que ci taarixu administration tey jii, menace bi ngeen nimiku nii daa ngeen ko ci dund ci yeneen wàll yi, ci seen wàllu jëfin, propos yu ngeen mën a tenir?
Non, ñun tu ñu tenir ay propos irresponsables. Tey xam nañ ne président de la République, au-delà de Ousmane Sonko, am na deux commandants de douane yoo xam ne dañ leen war a traduire en conseil de discipline. Parce que pour lan? Parce que dañu bëgg a créer syndicat. Douane dafa bëgg a créer syndicat, ñoo ñu porter dossier bi. Looloo tax ñu bëgg leen traduire en conseil de discipline. Ñun, président de la République, dañuy implorer sagesse am. Gis nga, président de la République dafa nekk koo xam ne ci réew mun na toroxal nit ko mun na teral nit, Yàlla moom la ko jagleel. Mais lépp lu mu am pour toroxal nit na ko fàtte, lépp lu mu am pour teralee nit na koy jëfee. Te ci loolu sagesse am boobu ma koy woo ne ko bu mu xeex ak administration, bu mu transformer administration comme étant sa première opposition. Moom fruit de l'administration la. Ñu ko wër, képp ku ko ci xeexloo, dimbale wuñ ko, ndaxte moom la nit ñi fal. Sagesse am boobu, ci loolu maa ngi koy ñaan mu recevoir le collectif bi ñu mettre en place avec tous les travailleurs, les secrétaires généraux des syndicats de l'administration, pour mu recevoir ñu waxtaan dans la concertation, implorer sa sagesse pour que ñu apaiser relations yi entre les travailleurs de l'administration ak état bi. Quel que soit le pouvoir en place, administration dafa am obligation servir la.
Mais ci wàllu charte, rapidement Dabo, conseil de discipline bi, xëy na Sonko bi mu ñëwee ju xëy na ànd ak avocat pour ñëw ñu déglu ko. Ba mu ñëwee, ñun ko kenn moo am sañ-sañ dugg, mu jàpp ni yëf yi warul demee noonu, ba tax na may nopp googu mujjul am lañ ko doon toppee, mujj ci expliqué wu, ñu daal di koy radier. Dogal bi président jël ko, concrètement benn la waroon am, ñaar wala ñetti avocat, texte yi lu ñu wax foofu mu leer.
Xam nga yooyu, loolu lañ doon wax, loolu laa doon wax léegi dans bi ñuy defee l'analyse de la légalité interne. Dañ gis ne Ousmane Sonko dañu violer droit am. D'abord, si boo jëlee ci avocat yi ko war a assister, amul nombre. Au-delà de ces avocats, même ay mandataires syndicaux mënoon nañ yokk ci avocat mi, travailleurs yi jàppale ko. Amul nombre limité. Ensuite, ci déglu boobu conseil de discipline, dafa war a am ku lu ñuy naan rapporteur. Rapporteur dafa war a am ci conseil de discipline bi. Donc dañ gis ne am na vice de forme boo xam ne rapporteur amu ci, te rapporteur boobu noonu La personne incriminée nekk Ousmane Sonko, rapporteur bi daf ko waroon enquêter, tënk rapport am. Sur la base de son rapport boobu la ñu war a sanctionner Ousmane Sonko. Donc y a pas eu de rapporteur. Rapporteur bi jéemuta enquêter Ousmane Sonko. Bu fekkee sax conseil de discipline boobu recevoir uñ ci Ousmane Sonko, parce que ñoom ñoo créé un blocage boo xam ne violer droit Ousmane Sonko, mais mun nañ woote waat deuxième réunion de conseil de discipline. Te ci loolu tamit waroon nañ mën a nommer rapporteur, bañ a violer la loi 62, pour que rapporteur bi bu siégé ci conseil de discipline, moom mu entendre Ousmane Sonko, enquêter ko, tënk rapport am, doo koo jébbale président.
Parax daf ci am.
Parax parax lañ def. Te loolu ñun gëm nañ ne suñu justice Sénégal ak avocats yi Ousmane Sonko am ak mandataires syndicaux yi nekk dans ce dossier ak les bonnes volontés, que ne dossier bi bu yeggee Cour suprême, décision bi dañ koy annuler, dañ koy annuler. Te ñun loolu la ñuy ñaan suñu justice, liberté bi ñu koy sàkkul, liberté, au nom de cette liberté ñu ngi ñaan Cour suprême qu'il dise le droit. Droit rek lañ laaj ñu wax. Bu ñu xool li passionné les tenants du pouvoir dans ce dossier, bu ñu xool àndandoo président de la République nga xam ne ñoom dañu guux essence, yor almet di ëf di taal, bu ñu xool ñooñu. Ñun, président de la République si ñun la jóge, ñun administration publique. Tey ñii ñu bëri tey ñu ngi koy xeexloo, ëllëg bu daanoo ñooñu dañuy transhumer dem fa farak ki koy remplacer. Ñun nag gestion bi fii, ñun ñooy les moteurs de la croissance et de l'émergence. Dans les pays émergents, administration mooy moteur de l'émergence. Jëlal exemple Chine, on parle du secteur privé, c'est l'administration, ce sont les cadres de l'administration ñooy amorcer émergence. Maintenant émergence boobu, secteur privé, ñu permettre au secteur privé ñu mën a jël émergence.
Kon lii day néewal doole administration.
Lii day néewal doole administration te président soxlawu ko.
Ci wàllu yoon, wax nga ko, xeex bi day wéy. Bu ñu àggee ba Cour suprême, ngeen di ñaan ñu wax foofu rien que le droit. Ci wàllu syndicat tey jii, lan ngeen prévoir concrètement? Wax nga ko sànq, yaa ngi def appel ci yeneen syndicats yi, mais ci lu leer, lan mooy plan d'action bi pour jàppale Ousmane Sonko ci radiation bi?
Non, tey ñun monté nañ benn front unitaire boo xam ne suñ syndicat CNTS lañ affilié certes, mais CNTS en tant que centrale syndicale dafa ñëw bokk ci front unitaire, mook UNSA, CNTS FC ak CUSEMS, SAMES ak SELS, ñu yokk ci, élargir ko ci société civile, M23 ak mu Yana, mouvement Y'en a marre, ak tamit le forum du justiciable. Donc mu front social boobu noonu tey mettre nañ ko en place, te dinañ xeex dans les cadres de la légalité prévue par les textes et règlements, par la loi et la réglementation. Du ñu jalgati dara, mais dinañ woon président de la République ne lii naqari nañu. Te ci sens boobu laa woote fii à partir d'aujourd'hui que tous les cadres de l'administration nañu commencé à partir de tey di takk ay cravate yu xonk, jigéen ñi takk ay fulaar yu xonk, pour woon président de la République ak ñi mu àndal ne kontaanuñu, administration kontaanuñu. Te ñañ koy sol ba booba conseil Cour suprême di annuler décision illégale bi ñu jël nii tey à l'encontre de Ousmane Sonko.
Mu waral kon cravate bi nga xëyee, monsieur Dabo.
Waaw.
Ñu gërëm ko bu baax, Makhtar Dabo, secrétaire général syndicat national cadre et employé de l'administration publique, moo doonoon gan gi ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu lay jaajëfal kon ci leeral yi nga ñu indil.
Merci beaucoup, madame.
Wéy ci yooyee xibaar ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk au conseil collectivité territoriale. Dimanche la yooyee élection, 150 membre lay doon ca cëppa ndaw la, 80 yi kon la ñu ca war a tànn, ñeneen ñi président moom moo leen di fal. Liste yi toll nañ ci 36. Yooyee wote dimanche naka lay tëddee? Aminata Mbari Sow.
Tabbub ñi war a toog ci Haut Conseil des collectivités territoriales doon élection bu uutee ak yin fiy faral di gis.
Leen différencier rek mooy du koo xam ne am nga 18 at, nekk électeur, am carte électeur, yaay voté ji. Léeg-léeg du loolu. Ñi war a voté mooy ñi nga xam ni fal nañ leen ci élection yi passé, muy élection yu 2014 yi, muy conseiller départementaux wala conseiller municipal. Bu nekkee conseiller municipal, nga am sa carte d'identité, sa tur mi ngi ci liste yi, da nga mën a voté. Mais du yow, du man ñooy jóg rek dem voté ji.
Ñi toog ci gox-goxaan yi, maanaam conseil municipaux ak conseil départementaux, ñoom rek ñooy voté. Daañu tabb nag ci 36 liste yi nga xam ni ñoom la ñu am ci niveau national.
Ni ñuy voté Député yi, ni ñuy voté mairie yi, noonu lay vote bi jaare. Ku ne da ngay ñëw jël sa carte, indi sa carte d'identité, ñu xam ndax yaa ngi ci liste bi, nga jël ay say bulletin dem ci isoloir bi, mbañ gàcce gi, dem ñëw voté. Noonu moom lay noonu la vote bi doxee comme ni muy doxee bu dee yeneen élection am na. Liste yi, département bu ne am na ay benn liste, xaw ma ñaata liste lay am par département, mais ku ne mën naa wax ne benn liste laay déposé wala ñaari liste laay déposé. Am na parti yoo xam ne dañoo bokk, am na ñoo xam ne ay indépendant lañ, am na ñoo xam ni ay coalition lañ. Ñoom ñoo ñëpp noo xam ne ñuy defee, ni ñuy doxale, ñooy ñëw ci seen liste. Bu ñu indee seen liste, boo demee ci bureau de vote yi, da nga fekk liste yi nga xam ne ñoo bokk participer ci élection département boobu, da nga leen fekk ci table bi.
Haut Conseil des collectivités territoriales doon kuréel gu bees, ñu jàpp ne buñ ko taxawlee dina tax gox goxaan yi gën a am indépendance. Kuréel boobu nag dina am 150 membre. Njiitu gox goxaan yi ñoo leen di tabb, ñeneen ñi des njiitu réew mi mooy xool ñu ko neex mu daal di leen teg foofu.
Coordination départementale LDR Yeesal bu Ndakaaru, ñoom nag ña ngay naqarlu ca yooyu élection ñu dëgmal xiroo ŋaayo bi am diggante Benno Bokk Yaakaar ak Taxawu Ndakaaru, rawatina jiñaate wàllug ger ci mbir moomu ñuy jënd ci yenn conseil yi. La ñu jàpp moo di conseiller dafa war a doon royukaay, ab exemple, ba tax na nee nañ ñoom ñooñee danañu indi rupture ca boobee kuréel. Ñu ci doon janoo ak waaye taskatu xibaar yi ngir présenter seen liste, Mamadou Faye bokk kon ci comité directeur LDR Yeesal, am na kaddu yu mu ci yëkkati ci micro Pafara Ñing.
Dañ gëm ne un conseiller municipal ni koo xam ne la ku ñu war a respecté la, ku ñu war a jox cër la, parce que si dëkk bi nga ne, quartier bi nga dëkk, zone bi nga dëkk, yow yaa fay toogal population yi. Donc yow boo nangoo jënd la rek, nangu nga jënd nañ population bi yëpp. Donc ñun moo tax gëmuñu ne que war nañu mën a jënd ay conseillers. Lu ñu gëm mooy un conseiller municipal moom mooy toog xool na li ñu ko proposé jar na mu voté wala du voté, mais pas parce que nit bi tax na ma voté wala nit bële tax na ma voté. Donc ñun moo tax daal jéemuñu sax xam ne ndax am na conseil yu jënd, parce que gëmuñu ne war nañ leen mën a jënd. Lu ñu gëm mooy un conseil municipal da nga koy convaincre si programme bi nga xam ne que moom la yaakaar, moom nga yaakaar ne yow bu ñu la falee au conseil des collectivités territoriales di nga ko jàppale moom en tant que conseiller si zone am bu mu dëkk, pour que liggéey bi nga xam ne population yi ci war nañ ko pour mu liggéey ko, moom mën ko liggéey normalement.
Ba tey xamante ni moom moo di Aïda Mbodj xam le ni APR moo teg tànk ca diwaanu Bambey googe ak la ko wër, ndax ci 12 collectivité locale, 11 yi ñoom ñoo fa jiitu. Mu wàddu ci micro Talla Samb, caméra Mohamed, ci micro Mohamed Diop, caméra Talla Samb.
Ma xamal nit ñi aussi, askan wi, Bambey 12 collectivité la, maanaam gox yi ak gox goxaat yi boo leen doon wàññi 12 lañu. Kiy wax naan ñun amuñu pour dugg fa, benn comité, benn collectivité locale la fa am, te collectivité locale boobu sax mën naa wax tey ne am na lu ñu fa war a mën a seet càmbar ko pour ñu xam lan la. Waaye wax dëgg yàlla, 12 nga am ci benn dong, bëgg a wax ne man maa fa majoritaire, mais bàyyi naa leen ngeen def fa ñibbi. Benno Bokk Yaakaar est largement majoritaire dans ce département de Bambey. Benno Bokk Yaakaar ëmb na ci kaw, ci suuf, penku ak saw, ëmb na ko département Bambey. Kon wax dëgg yàlla, jël sa rajo nag, tëdd sa biir kër di wax lu la neex, ku nekk mën na ko.
Mor Ngom doon àddu noonu. Section Saint-Louis bu kon syndicat des inspecteurs ak inspectrices, ñoom nag am ndaje la ñu amaloon. La ñuy laaj rek moo di nguur gi fay leen seen ay ndàmpaay. Nee nañu 2 at a ngi jotuñu yooyu indemnité, ñoom formateurs yi. Ba tax na nag la ñu jàpp joxoñ ci baaraam gouvernement bi moo di ni dafa lànk carré ni du fay heures supplémentaires yi. Ñoom nag fasuñu ko yéene seetaan ca boobee doxalin. Ba tax na xeex bi ñu ngi ci seen ñetteelu plan d'action. Alou Seydou Ba mooy secrétaire.
Général bureau Saint-Louis, ñu teewlu ko ci micro Seni Diop Habib Seck. Des na ci kon dellusiwaat ca kanam tuuti, ñu jëm ci wàllug wergu yaram. Hôpital Dalal Jàmm fa la ñuy daal di dem. Am na nag ñu fa tàmbalee dem ndax ubbi nañu ko, waaye ña fa jiitu ca yooyee consultation jàpp nañ ni coono ba jeexagul ci ñoom, ndax consultation externe yi kot moom la ñu fa mën a amagul. Inauguration bi nag atum 2017 la ñu ko jàpp, xëy na fi ak boobu yeneen coppite. Sale Sawane nag Asmalik Diop doxantu fa, reportage.
Hôpital Dalal Jàmm ibbi na ay buntam, docteur bi mu ngay dalal way tawatam yu njëkk.
Tey commencé nañu gis suñu malade yu njëkk yi. Service bi ngeen gis tey mooy consultation externe tri. Incha Allah dina dem ba yem. Déjà ku nekk rek fi nga nekk, li fa war yëpp mi ngi fa, le temps hôpital bi yëpp di commencé.
File lépp nag yembut, am na lu baree bari loo xamante ni des na fii, ki fi jiite moo ñu ko xamal.
Bés ni ki tey mën nañ fi def ay consultation générale, mën nañ fi def ay consultation gynécologique, mën nañ fi def ay consultation pédiatrique, mën nañ fi def ay consultation urologique, dermatologie ak neurologie ak ORL sax dinañ ko fi war a mën a def ak odontostomatologie. Ku nekk xam na ne dara xëyul sotti, te tepp tepp comme ni ñu koy waxee moo gën yuréet, te bu ñuy xaar fii ak wax dëgg Yàlla lépp di yemb, mën na indi ay jafe-jafe, parce que population bi tey jii ku ci nekk tey balaa ñu lay opérer, balaa ñu lay def dara, ñu consulter la.
Leneen loo xamante ni gaañu ñu ngi koy nduumalaat mooy hôpital bi dañoo bëgg ñu téye ko téye bu mucc ayib, bokk na ci dalal maladie normal ak it li nga xamante ni mooy bërëb bi set bu baax a baax. Loolu la gaañi gën a bëgg fii.
Te xam naa ne tamit yëf yi fi lay ne, ndax hôpital buy ubbi bés léppay baax, léppay kii daal. Biñ ñëwee tam accueil bi c'est chaleureux, ba pare hôpital bi set na, lépp daal neex nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla jële fi wéru yaram rek.
Ñu tabax ko ci lu ëpp 50 milliards sunu xaalis. Hôpital Dalal Jàmm am na lu ëpp 300 lal yoo xamante ni mën nañ fa hospitaliser gaañi. Am na it bërëb boo xamante ni hélicoptère dafay wàcc. Hôpital bi lépp dina fi yem bu nee ñu ci ndorteelu atu 2017.
Salif Sow kon moo demoon, moo ñu demoon foofee ca l'hôpital Dalal Jàmm. Jawriñ di ñu dénk wàllu urbanisme, habitat, cadre de vie, moom soloon na dalam dem fële ca Ziguinchor. Moom Diène Farba Sarr nee na bëggul xaar ba inondation, dafa bëgg daal di dem ca diwaan ba prévenir, xool fa nag 11 site ñu jàpp ni foofee ay site à risque la, yan mesure lañ fa war a jël ba pipa ndox ma du fa sonal askan wi. Loole nag moo ko tax jóg, leeral na ko Boubacar Diassi ma ko tàllal micro ma.
Daaw ñëwoon naa fi, bi may dem dama ñibbi ak ay solution. Ren ma dellu si pour xool li ma fi bàyyi woon, naka la tëddee, naka la ouvrage yi comporté woo ak yan problème aussi laa fi fekk. Tey suba ba léegi wër nañu ci dëkk bi, visité nañ 11 points. Bari nañ, mais problème yi bokkul. Des fois obstruction de canal lay doon, benn bi ñu dëkk ci ay cuvette, benn bi mu nekk ay ravinement. Mais li ci gën a am solo ak li ñu ci gën a ràññee mooy nit ñi dañu jël ay mbalit di ko tuur ci canaux yi, obstruction des canaux. Donc trop plein boobu day dem ci kër yi. Loolu moo nekk jàngaru Ziguinchor. Bu ko wax rek ni tantôt ñu ngi defar lu ñuy wax ay tranchées drainantes, tantôt ñu defar lu ñuy wax excavation de bassin pour augmenter leur volume de stockage, tantôt aussi jàngara bi ñu faje ko neneen, mais toujours est-il que dañ fi nekk pour faj ay jàngoro.
Espagne ba tax na ca commune bu Sakar daal dañuy jël lu toll ci 1000 hectare fas ko yéene jagleel lu jëm ci nga xamante ni moom moo di mbay mi ak càmb gi. Ñu bëgg ci nag gungek Prodac waaye it ANIDA ngir ferme agricole boobu teel leen seeni gone. Bakary Konté, Sala Sambo.
Ci diwaanu Pakao, ñoom dañu am jafe-jafe yi mag ci immigration clandestine. Xale yoo xamante ne dañuy faatu ci ndox bi bëri na lool.
Ñu gisee bon suñu doom yi, suñu booy yi bari ñu jokkee fii dem bu ko dem bitim réew yi bari des nañ si ndox bi, parce que même benn suur saa suñu sama ñaar jarbaat des nañu fa si géej bi. Keroog boo ma gisee vraiment, bon, vraiment jooy na ba daan kii suuf.
Am na ay jeunes ci jógee fii dem Libye pour Italie, ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañuy jóge ci fii pour dem Espagne.
Waaw, mais am na ñoo xam ne dañu des ci ndox bi. Bu ñu egg si Libye, bon, du ñu am xaalis pour ñu traverser dem Italie. Foofu la ñu nekk di liggéey. Des fois am na ñoo xam ne ay arabes yi ñu jël seen xaalis, ñu duñu am na ñoo xam ne dañu on les tue.
Pour daal di arrêter phénomène bi, commune bu Sakar moom daal na joxe 1000 hectares population bi.
Dañu bëgg arrêter affaire parce que bu ñu demee ba foofu, am na ay xale yoo xamante ne bu ñu buggee traverser si ndox mi la ñu des. Donc commune de Sakar, ancienne communauté rurale de Sakar, jox na 1000 hectares ci population pour que ñu mën a liggéey.
Maire bu Sakar di Lamine Dramé bëgg Prodac ak ANIDA daal di ñëw jàppale commune am.
Tam ANIDA promettre nañu ferme agricole. Prodac ak ANIDA bu ñu ñëwee fii rek dinañu amoindrir suñu difficulté. Bu ñu installé fii ANIDA ak Prodac, bu ñu liggéey fii, lu baax la pour suñu jigéen ñi ak jeunes yi.
Mu nekk occasion ci maire bi pour ñaan nguur gi ñi daal di defar piste de production yi, wante tamit daal di def électricité ci dëkkam.
Ñu wéy ci wàllu xibaar ak aada cosaan. Benn pièce de théâtre bu ñu duppee Homo sénégalensis, mu xeetu sénégalais bi ñu nimiku diggante 2000 ak 2015 ngir nag am xaalis mu jaral ko lu nekk. Présenté nañu ko nag boobee pièce de théâtre ci tournée nationale bu ñu doon def. Moom mi nga xamante ni moom moo ko def pièce boobee, ànd ci ak direction cinématographie. Ci lu waral nag mu dikk ci boobee thème, moom Abdoulaye Diakhaté, comédien metteur en scène bi, àdduna ci micro Thierno Fall, ñu teewlu ko.
Homo sénégalensis mooy koo xam day téye fii yàpp, téye fii jën, di xeeñ banaana. Mooy nit ku doy waar koo xam ne ay il est dafay ay contradiction moo ko wër. Mais li ñu gën a intéressé, période bi ñu gën a focaliser wu mooy alternance 2000 ak léegi. Sénégalais yi ni ñu transformé woo ba nga xam ni li leen intéressé rek mooy am par tous les moyens. Nite, sunu nite dafa xaw a dem. Waaw, donc matériel jiital ñu. Léegi société bi kenn mënatul comprendre nit ñi, kenn xamatul lu ñu gëm ndax amatuñu référence, amatuñu repère. Dañoo gëm Yàlla, wóolu wuñ ko. Dañoo gëm alxuraan, gëm xërëm. Dañoo gëm sëriñ si, mais en même temps caaxaan beeg tell tell bi mi ngi ci dëkk bi. Ñëpp di waaraate, ñëpp di wax, mais tey la Sénégal gën a bon. Lu tax?
Mangook mu jëm ci indi tontu ci pièce de théâtre boobu Homo sénégalensis, Abdoulaye Diakhaté ngeen déglu noonu. Ñu yegsi ci wàllu tàggat yaram ak sixième journée éliminatoire CAN 2017, ñaareelu tàggatoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon gaynde yi ci liste Aliou Cissé. Waxtu yi jàpp nañu ni ñeent ñoo teewagul. Fatou Kiné Dem xëy na ca yooyu entraînement.
Ndorteel bu amul benn gàllankoor la sunu gaynde yi bëgg am ndam ci seen jano ak Namibie. Ñaareelu bis ñu koy entraîné ni ki tey jii, ñoom goney Aliou Cissé yi fas yéene def seen kéemtalaay kàttan.
Dëgg la ni am nañu ndam, qualifié nañ ba pare, waaye compétition bi jeexagul, am na match bi ñëw. Léegi nag ñun dañoo bëgg jeexal ci nu mu gën a rafetee fii ci Ndakaaru. Match bi dafa am solo ci ñun, dañuy concentré wu ba léegi ndax bëgg nañu ndam bu mujj fii ci Ndakaaru. Dañoo bëgg jeexal ci nu mu gën a dàkkee.
Ñu am nag loo xamante ni bëgg nañu ko indi ci seen jeu, muy nag mouvement yu bari, waaye sortie de balle itam dañ ci war a gën a liggéey.
Travailler surtout au niveau du milieu, de pouvoir sortir le ballon.
Fi mu toll nii, li ëpp solo mooy sunu ñetti milieux yi ñu mën leen liggéeyal, ñoom ñett ñuy mën di jokkalante bal bi lu mu gën a baaxee, xam ne génne bal bi mu jóge sunu camp day gën a yomb.
Pouvoir faciliter la sortie du ballon.
Sénégal ak Namibie ñu fas yéene ko jouer fii ci réew mi. Suñu gayndee di sàkku supporters yi ñu ñëw dooleel leen bu baax a baax.
Alhamdulilah, di sant Yàlla, di wax gars yi itam ñu ñëw comme c'est le dernier match, di woo supporters yëpp ñu ñëw participer ci match bi, jàppale équipe bi, nekk ci ginnaaw équipe bi, xam nga, jox andil ñu motivation pour ñu gagner match bi, pour def parcours sans faute.
Kara Mbodj, Pape Abdoulaye Ndiaye, Ablaye Diallo, Moussa Konaté, ñii képp ñoo teewul ci séance tey bi, waaye nag ñi ngi am njort ni dina ñëw rejoindre groupe bi nu mu gën a gaawee. Sénégal Namibie ñu fas yéene ko amal 3 fan ci weeru septembre bi ñu dëgmal la.
Muy samedi ji ñuy dëgmal Sénégal Namibie. Yéenekaay yi ca la ñuy agsi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sall sànk na Sonko, Ousmane Sonko sokk na. Inspecteur des impôts et des domaines bi dàq nañu ko. Le Quotidien nañu beneen domaine te kay, waaye domaine bi moom Ousmane Sonko pare na ca. Président Macky Sall signé na démb décret bi koy dàqalu ci fonction publique. Ñàkk a màddu ci ab liggéeyam, mu di manque des droits des réserves, loole la ñu ko dàqee. Sonko hors domaine. L'Observateur nañu kurpañu Macky Sall bi dal na tipp Ousmane Sonko ne këpp ci suuf. Siifee na démb décret bi jëlee Ousmane Sonko ci fonction publique. Seydou Gueye mi porte-parole gouvernement bi ñu ci biir L'Observateur, mbirum Ousmane Sonko ba mu tàmbalee ba fu mu mujj tey amu ci lenn loo xam ne def nañu ko te tegul ci yoon. Ousmane Sonko ni mu yëgee ak dàqam, L'Observateur nañu moo di démb dafa demoon ca ndajeem opposition bi, fa ñu toog di waxtaane ay pexe yu ñu teg ngir jàmmarloo nguuru Macky Sall. Fa la Ousmane Sonko déggee ci rajo Futurs Médias ne dàq nañu ko. Ousmane Sonko ju génn salle bi, ñu ci mel ne ñoom Cheikh Bamba Dièye fekk ko ci biti di ko dëfal. Ca la àndaate ak ñoom dugg ci biir salle bi. Ca timis ji ca la génnaat doon julli ji, boole ko ak muñ gu sew. Ca la xamalee taskatu xabaar yi ne ci lu yàggatul dara dinañ ko dégg ci yëf yi. Ki ñu dégg ci yëf yi ñoo ngi ko dégg ci L'Observateur, mu di maître Oumar Youm, ministre directeur de cabinet bu président Macky Sall. Nee na Ousmane Sonko fotam ni mu toll noone la ay daanam toll. Libération nañu Ousmane Sonko fekki na languk sëmër yi, maanaam ñi amul métier. Le Témoin nañu président de la République mu di Macky Sall moo génnee jaasi ji dagg bopp Ousmane Sonko. Yéenekaay bi xëy ñu fàttali li Ousmane Sonko def ba mu jural ko lii tey. Maître Amadou Sow dib avocat nañu ci xët mu njëkk journal bi dogalub rajo bi tegul ci yoon, tey duñu toog di ko seetaane noone. Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko coowal impôt li mu fi sulu leen député yi fii la mujj ak moom, maanaam radiation. Macky raje na Sonko. Doudou Wade nañu ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñi ko raje dañu ko yeb rek jaay ko doole, waaye dogalub radiation bi tegul fenn lu dul ci wàllu politique te dañu ko bëgg a sànk. Modou Diagne Fada nañu moom ba mu juddoo ba léegi musul gis haut fonctionnaire bu ñu raje ndax dafa joxe xalaatam. Populaire nañu Sonko sokk na, président décret na ko démb dàqalu ko ci fonction publique ndax nee nañu nguur si moomul aw làmmiñam. Direct Info nañu ci impôt et domaine démb ba ñu yëgee ne raje nañu Ousmane Sonko dafa mel ni nit a fa dee. Impôt et domaine dañoo meloon nañu nekk ci ab dëcc. Yéenekaay bi nañu keroog ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi fa la ñu tegee plan ki pexe ñu sànki Ousmane Sonko. Léegi nag ku la jàmbuloo Dakar moo la màccloo say loxo. Ousmane Sonko bu génnetee di wax ñi ko dàqalu nañu xam ne ñoo ko waxloo. Walf Fadjri nañu dañoo wàcce Ousmane Sonko ngir tëj gémmiñam. Sonko nañu ci yéenekaay bi dogal boobee bett ko, waaye en attendant journal bi di Walf nee nañu ay avocat ca Cour suprême la ñu fas yéene dem ngir clamé ji ko fa. Ku jëg politique gi duñu toog di ko seetaan, ñoo ngi nas ay pexe ak naal ay yoon yu ñu mën a jàppale Ousmane Sonko. La Sénégal nañu opposition bi ci kaw Macky Sall la jëm. Ba ñu dajee démb ca la ñu taxawale kuréel gu ñu naan Wàllu Sénégal, ndax nee nañu bu ñu seetaanee Macky Sall ak ñi mu àndal ci guuta la ñu jëmee réew mi. La Tribune nañu opposition bi indi na wàllu nañu wàll ji waat ci L'Observateur. Démb li journal bi xëye woon moo di golo guy doon 1000 milliards ak genn wàll, 1 milliard 500 millions. Tey ji L'Observateur xëye leneen, mu di xaj bu ñu fal def ko maire ci village bu nekk ci États-Unis.
Gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Kon fii la ñuy taxaw ci xibaaru digg bëccëg bi, 19h30 20h. Rédaction bi dana dellu si ci yeneen information. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Ci la ngeen jëf.